Leen toppal ruq-ruqaat yi, champion yi fi ñuy faral di nekk, rawatina espoir yi nga xamante ni ay yaakaaru làmb lañ, làmb di leen bàyyi xel. Waaye tey maa ngi ci Kër Massar, daanaka ci wetu essence bi, entourage boobu, ñëw jël si benn xale, benn champion, benn yaakaaru làmb di doomu Bawal, Tapha Tine numéro 2. Tapha Tine numéro 2, ah, ñu bëri bëri xam nañ ko lu jëm ci wàllu làmb, mu nekk ci ay performance yi am solo, bëri na ay combat yu fi jot a bëre. Ah, yéen ñëpp yéen a ko xamandoo. Kon tey moom laa jël si, fas yéene waxtaan ak moom lépp lu jëm ci wàllu làmb. Tapha, tey maa ngi lay nuyu di la ziar, ñëw fekk la nga nekk ak sa gars yi, nekkoon ci ay séquence de entraînement yi am solo, ma dagg ko fas yéene waxtaan ak yow. Nuyu naa la, Tapha Tine.
Waaw doomu yaay, maa ngi lay dellu ziar di wax auzu billah bisimilah inna waliyallah, jërëjëf borom Touba, kaafatan kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafatan. Maa ngi lay ziare waa Jàmmaarloo TV gi yëpp, di ziare waa Kër Massar gi yëpp, di leen bégg ah.
Tey ma ñëw fekk la fi ngay entraîné, nga toog ak sa gars yi, dafa mel ni kon chaque jour fii ngay faral di entraîné souvent boo demul écurie ba wala?
Waaw, di siyaare sama baay faal yi nekk si ginnaaw rek, di leen siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla suñu amee doole rek ñoom la. Waaw, wax nga dëgg, ñun moom hivernal yi fii leen koy defee, daanaka bu demul écurie ba rek ñi ngi fii nii suñ ruq ko waa yaa ma gën a xam. Waaw, di entraîné mooy loolu noonu. Yaa ma
Ma yaakaar ni mbër bu saison bi tëjee day bàyyi entraînement yi wala?
Non, kundul xaar waroo xaare, kundul baal waroo baale. Yaa ma gën a xam, mbër mu ndaw moom du préparé, dafa war a pare.
Day waaw.
Yaa ma gën a xam, fi mu toll nii moom ñu ngi si hivernal yi, mooy loolu noonu. Yaa ma gën a xam.
Mën nga ñu fàttale tuuti jaar-jaar bi Tapha Tine, est-ce que jaar na ci mbapat?
Waaw, ñun de wax dëgg Yàlla fawee nan mbappat moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax bëri nan fu si mal ne ay Sadio, Saloum, xam nga Bawal foofu noonu bëri nan fi ay combat yu bari. Waaw, même Casamance bëri nan fa. Waaw, ba nii isaan yi ñu ngi si mbappat yi sax. Waaw, yaa ma gën a xam.
Kon yaa ngi ci mbapat yi ba léegi?
Waaw, ñun bu ñu amul combat moom dañ koy wëri moom, yaa ma gën a xam, dem compétir yi. Voilà.
Yaa ngi ci ñaata combat rek?
Waaw, man maa ngi si 16 combat nag.
16 combat.
Waaw, maa ngi si 16 combat, 12 victoires, 4 défaites. Waaw.
Mais loolu palmarès bu am solo la. Parce que say morom yi def 16 combats ci làmb ji bëriwul, ñu ci bëri ay 5 lañ lay wax, ay 6, ay 7. 16 combats yi lan moo waral da nga am saison yoo xam ne da nga bëri ay 4 combats, 5 wala nu mu demee noonu?
Non, ñun nag des fois léegi la ni toog rek di gëj a bëri quoi, mais saison dañ daan bëri des fois ay 3 combats ci saison bi. Wax dëgg Yàlla. Waaw, léegi la ni toog rek quelque temps, xam nga làmb ak tamit ni muy doxee fi mu toll nii. Des fois da ngay toog lu yàgg say combat di xaw a sore. Waaw, loolu moo tax, mais ay jamono presque saison bi dañ si daan bëri ay 3 combats ak yooyu noonu. Wax dëgg Yàlla.
Est-ce que du kase bi moo yéeg moo tax?
Waaw, xam nga làmb rek léegi instant dafa doy waar, li nekk si làmb lépp mënuñu la koo wax. Waaw, ndax des fois da ngay bëgg ñii, ñii duñ la bëgg.
Dëgg la.
Ndax Yàlla dogal na suñ combat bi ñu ko dalee dox ak léegi yàgg na, de yàquwul si ñun daal. Waaw, mais adversaire yi ñoom ñooy taamu, ñi nga bëgg a bëreel du nangoo bëreeg yow. De tamit say morom dëgg-dëgg duñ def risque pour jël la.
Dëgg la.
Waaw, noonu la fa demee.
Ban combat lañ doon dox mu yàqu ci adversaire bi?
Waaw, man moom su ma juumul fi mu toll nii dox na sama, yaakaar naa sama 4 combats instant yi nii.
4 combats?
Waaw, sama 4 combats.
Wala?
Non, adversaire yi bokkul.
Bokkuñu.
Adversaire yi bokkul ko. Waaw.
Kan ak kan la?
Waaw, waroon na ma bëree bu grand combat man ak Lajoor bu Géejawaay.
Lat Joor bu Géejawaay.
Waaw, waxoon nan ba déggoog sama ménagère, mais ménagère wax dëgg Yàlla daanaka li ko yàq si moom la quoi. Waaw, ndax moo yor mbërëm de wóoluwul mbërëm daal.
Ci Ménagère Lat Joor.
Waaw. Waaw, moo ne ko boo Waaw, moo ne ko boo jëlee Tapha Tine bu la daanee da ngay gën a suuxe quoi.
Moo yàq combat.
Kon kooku wóoluwul mbërëm.
La war a mën a ragal ci yow Tapha Tine balay mooy.
Waaw, xam naa ne ménagère am moo ma ragal rek. Waaw, man dama comprendre quoi. Waaw.
La ilaha illallah.
Ah, Géejawaay daa man ne ñemewul ma nag, mooy loolu.
Ah, da ngaa jàpp ni Lat Joor lim tegalee deux défaites wala trois jël la risque lay doon, moom loolu la gis.
Waaw, xëy na ñoom loolu lañ gis ko waa, mais pour man mi fekk mbër bu tegale trois défaites ma di ko jël, yaakaar naa ne man maa doon def risque quoi. Waaw, ndax mbër mu tegale trois défaites nga jël ko tamit, xam nga loolu risque la. Wax dëgg Yàlla.
Ak kan ba ban mbër lañ koy waxaat mu yàqu?
Waaw, man ak yan bu diis tamit dox nan ko.
Yan bu diis même Géejawaay?
Waaw, mais dégg li ma la wax, li ma naqari Géejawaay la jógee. Yaa ngi dégg, dafa am kenn koo xam ne nii kenn la si man.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ñu indi ko stade. Li ñu naqari jóge Géejawaay. Kon man adversaire bu ma bu am rek bu dëkkul Géejawaay man bëgguma.
Mais dafa mel ni kon Tapha Tine ak Balla Gaye seen combat boobu moo tax ngay wax.
Loolu laa jooy ba tey noppeegu ma.
La ilaha illallah.
Barke Serigne Fallou, adversaire bu ma am lu dul Géejawaay bëgguma.
Moo tax nga bëgg a faj mer bi.
Waaw, Géejawaay daal laa bëgg a dugg moom. Wax dëgg Yàlla.
La ilaha illallah.
Waaw, mooy loolu. Géejawaay daal moom adversaire bu ma fa am baax na.
Boo fa am baax na.
Bu ma fa am baax na.
Yan bu diis lan mooy problème bi foofu?
Mais yan bu diis tamit loolu la, Man ménagère xaw ma nu mu fa demee noonu, dan ma ñemewul, xaw ma nu mu demee noonu. Waaw, mais daal bu promoteur bi demee ñëw, bu ñëwee problème mu ménagère la may wax. Waaw, comprendre ma nag. Voilà.
La ilaha illallah.
Ndax man bu ñu waxee rek dama naan leen dem leen ba wax ba déggoo ak moom. Man su ngeen déggoo ak moom rek man du yàqoo si man.
Du yàqoo ci yow.
Non, non, jamais. Man làmb du yàqoo si man.
La ilaha illallah.
Noonu la fa demee.
Ah, en tout cas ñi ngi fi wax ñëpp say adversaire potentiel, bu doon combat bu taxaw la, combat njarndéem la, parce que ñaar ñi ngi fi tudd dañuy xeex, dañuy bëre, yow tamit da ngay xeex, da ngay bëre, amateur yi ñoo bëggoon loolu.
Dëgg la, dëgg la, noonu la demee.
Kon loolu waroon yàqoo ci mbër wala ci ménager.
Waaw, ndax dafa doon adversaire yoo xam ne ñoom mënuñu maa bañ, ndax yan bu diis tamit moom si defet la jóge, presse moo ko mujj daan.
Dëgg la.
Ndax avant ko presse ci daan, man ak moom proposé nañ ñu ko. Yaa ngi comprendre? Mais boobu it si moom la yàqoo woon. Ndax boobu dañ ko joxoon sàkkal sama benn booy, Yàlla dogaloon mu tawet.
Dëgg la.
Ñu proposé ko Tapha Tine, mu dem ba ma fi dem jëli presse, yaakaar na presse moo gën a yomb, dem presse daan ko. Ma ne leen ba tey génnuma géejawaay, na ñëw ñu bëre. Mais ba tey nii ñemewu ñoo jël, xaw ma lan la. Waaw, bu fekkee ne dóori lan ragal nag, man bàyyi naa dóori ko waa.
Ah, dóori nga jàpp ne la ñu Mais dëkkub dóore fayoo ko tas Tapha Tine.
Waaw, dóori moom la ragal. Waaw, nan fay loolu garaawul. Waaw, kuy dóori ragaloo ko la dóor.
Leen dóor ñu fay moom.
Waaw, timbax baa ma timbax rek.
La ilaha illallah.
Maa la wax loolu, borom séant de rukk mokk njool mu ndaw mi ngay waxal de. Borom riigi raago raasa mbaasa.
La ilaha illallah.
Ragal du jëm buy. Barki Serigne Bamba.
Bool bool bi waay.
Maa la wax loolu.
Ah, est-ce que du gars yi sa fin bi ak dégagement yi ngay def moo tax ñu ne nañ def attention, ndax Tapha Tine am na ci lu mu toog?
Non, làmb moom sa waay kuy xalaat rek demal nga toogi.
Dëgg la.
Ñun dañuy dugg si làmb yoo xam ne nii xamuñu fa kenn, fekk fa ay son nangam leader, ñu takk suñu gemb rayante ba jël ko, wala ñu demi final ko, wala ñu final ko. Waaw, de xamuñu fa kenn. Waaw, buñ jëlee dañuy ñibbi, buñ ñu daanee ñu dem ñibbi. Waaw, làmb noonu la. Am na yoo xam ne boo koy xalaat rek tekkil sa ngemb.
Dëgg la.
Amul ruq bu sedd. Waaw.
En tout cas am na solo, mi ngi noonu mbokk yi, Tapha Tine nekk ci espoir wu yaakaaru Bawol yaa, ndax doonay Tapha Tine la, Tapha Tine men la tuddee boppam. Su doxee wala mu bëre ngay xam ni lam doon tuddee turandoom lépp ma nga ca moom. Waaye bu dul ñooñu tey yan adversaire yoo xamante dëkk nañ ci yenn gox, làmb boole na ak, parce que fi mu ne làmb ji bëri na ñoo xamante ne say morom am nañ combat te ñu amul combat tamit xam nga ko, ñan ñoo amul combat yaag ñoom làmb la?
Waaw, man su ma amee àggagoo jël.
Agogo bu Parcelle.
Àggagoo bu Parcelle bëgg naa ko. Waaw.
Yaa ilaaha, mais pourquoi Agogo? Lu tax nga choisir Agogo?
Àggagoo man maa bëgg a bëreeg moom, nee naa ko booba léegi yaa ngi, booba léegi yaa ngi si yoon bi. De mënoo àgg. Ah.
Bëri na say morom yi mu daan de.
Kaa ma waaw na kaa ma àggale ko baa ma génne ko rek. Wàcc daanu moo si gën a gaaw.
Daanu moo ci gën a gaaw.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, man daal su ma amee ay àggagoo yooyu noonu, yooyu wax dëgg Yàlla tamit bëgg naa leen. Waaw.
Agogo bu Parcelle.
Waaw.
Tapha Tine bu Bawol.
Waaw.
Mais am na sa combat bu ma gis tamit, mbër mi su ma juumul ñu ngi koy wutal adversaire mu tudd Eumeu Sène Senior. Eumeu Sène Senior mi ngi dëkk biir Pikine la nekk, Eumeu Sène la tuddee boppam. Dëgg na fan saison bii rek bëri na ci, ah yaakaar naa def na 9 combats am ci 2 défaites. Te boo xoolee yéen ñaar adversaire de taille la, moom tamit dafay xeex, dafay bëre. Dégg naa ñu ngi koy doxal adversaire, te comme yow sa combat dafa naqaree taxawal, te moom it dafa nekk mbër moo xamante ni feebar yi fu mu gën a méttee fa la jëm. Boo dee ñeme nga ko, est-ce que duñ jéem a taxawal combat?
Waaw, Tapha Tine moom dawul yoota, avance rek lay xaar. Maa la wax loolu. Ama seen senior boobu noonu gis naa ko jamono jële mu bëre.
Waaw.
Yaakaar naa ne su ma juumul maa ngi gisoon gars yi di dugal photo am di ko montage ak Si groupe yi ak yooyu noonu.
ci groupe bi, voilà.
Waaw.
Zoro souvent mooy def yooyu.
Waaw.
Zoro bu Pikine mooy dugal ay affaire am.
En tout cas daal njool mu ndaw maa ngi nii, borom la séant de rëkk mokk. Waaw, ragalul dara.
La ilaha illallah.
Waaw, képp koo xam ne nii soxla nga sama combat na woo sama financier Sowru Fall. Ar su ngeen déggoo man ma ñëw sëgg bëre. Waaw.
Ndax moom for naa ci wéewu bay Fallou Ndiaye da ko buggal wutal adversaire ci combat Boy Diop ak ki nga xamante ni mooy Mor Kankang, te foofu tamit Bawol lang fa, boo fa duggee war naa mën a.
Waaw, noonu la fa demee nag. Fallou Ndiaye ñi ngi koy nuyu à passage.
Fallou Ndiaye Bool la.
Ndax Fallou Ndiaye Non, dafa doon gaynde.
ak bëgg bool.
Xam nga lan moo tax? Gis nga nit da ngay am fulla, gëm fi nga dëkk.
Am détermination dëgg.
Yaa ngi comprendre? Fallou Ndiaye xaw ma. Yaa ngi comprendre? Mais man lan moo tax mu neex ma? Dafa faire si lim dëkk. Moom dafa gëm ne Bawol la dëkk.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Gis nga Bawol dafa am ñoo xam ne nii dafa bari ñoo xam ne dañ koy sàkkatoo. Da li Bawol soxla, bu Bawol wootee dañu nekk si ginnaaw di làqatu. Mais Fallou Ndiaye dafa feeñ fësal boppam ne moom Bawol Bawol la, lim nekk ragalu si.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Gëm boppam ni da ngay gëm sa bopp. Yaa ngi dégg? Fi nga dëkk amoo dara lu ko gën a kawe.
Déedéet.
Waaw, Boo dikkee nag si dëkku jaamu ñu dalal la, séqal ak ña la dalal jàmm ko waa, mais sa gën sa dëkk bul ko fàtte.
Ñëpp jàmm.
Waaw.
Xam nga yéen da ngeen a dëkk ñaari côté, da ngeen a dëkkandoo Kër Massar, dëkkandoo Bawal. Kon jaadu na moom buy tëgg ah mu bàyyi la xel, te am naa yaakaar bu seetaan na émission bi dina réagir.
Fallou Ndiaye daal ñun Tapha Tine numéro 2. Yaa ngi dégg, dëkk Kër Massar, Jaxaay, Malika Montagne, yaa ma gën a xam.
Te Fallou Ndiaye mi ngi jaxaay.
Yaa ngi dégg. Waaw, ñun daal ñu ngi koy tàllal loxo di ko woo ne ko ñun say rakk lan. Yaa ngi dégg, ñu ngi si milieu bi. Wax dëgg Yàlla ñun moom amuñu lu nekkuñu fi di taamu benn adversaire, mais nag ñu jox suñu naataango ñun ñu bëre, mooy loolu. Yaa ma gën a xam.
En tout cas am na solo. Fallou Ndiaye, ñu ngi lay gën a lancé ah vraiment nit ku baax nga yow, suma waay nga, ñëw dëkkandoo fii ci Kër Massar. Ah ba nga ñëwee ci làmb ba léegi defoo fi lu ñaaw. Xale baa ngi noonu muy Tapha Tine, ñu ngi la koy dénk, doomu Bawol la te day mobiliser. Mais Tapha Tine, promoteur yi gis nañ temps yi phénomène bi ñu jël mbër bépp mbër buy mobiliser rek dañ lay faral di affronter, te pourtant yow say combat damay gis ngay jaay 4 bolok ba 5, Bawol la fay jógee, ah lay jóge Medina.
Dëgg la.
Lu pourquoi mobilisation boobu yëpp say combat di yéex, Tapha Tine?
Waaw, man dama koy wax, nee naa la man làmb soxlaaguma fi xaalis. Man lépp lu ma waay lu ma promoteur fay ma jëlaat lu ko double te def si làmb ci.
Loolu moom seede naa ko.
Yaa ngi comprendre? Ñun bëre moo ñu war.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, ñun tollagun foo xam ne ni làmb dañ fay wut xaalis wala dara, ndax ñun làmb fi mu toll nii ñu ñoo koy dundal mais dundaluñu. Yaa ngi comprendre? Ndax buñ ñu fayoon tey jii 100, jàppal na ñun dañuy def 300. Mais tamit wax dëgg Yàlla, en tout cas daal promoteurs yi ñu ngi leen di woo, ndax Kër Massar dafa am ay tanoor yoo xam ne nii ñi ngi fi.
Dëgg la.
De gars yi dañuy mobiliser, mooy loolu noonu. Wax dëgg Yàlla, billaay wallaahi.
Waaw, champion yu baree ngi fi Kër Massar, ay ndaanaan ñi ngi fi.
Waaw, ndax ay jàmbaar ñoo fi nekk ñoo xam ne nii làmb rek leen bëgg, de ku leen jàppale ñu dem, mooy loolu.
Mais am na xale boo xam ne dugg na biir Jaxaay temps yii passé, freiné ki nga xamante ni mooy Vite Fait. Vite Fait nekkoon ci ay dynamique de victoire, mu ñëw ne ko dooma daan, muy Dab Daan. Mais sa digganteeg Dab Daan, pourquoi pas mu dellu si waat biir Kër Massar Jaxaay bi, ah nga relevé waat défi bi si combat boobu?
Mais yaa ngi door a wax lu ma neex nag. Waaw, ndax dafa bëreek su vite fait.
Vite Fait.
Waaw, di su rakk si suñ lépp, Yàlla dogal mu bëri ak moom. Yaa ngi comprendre? Mais vite fait nag xam ñun xam nañ lim bëre waale, wax dëgg Yàlla. Waaw, làmb la woon nag. Sa waay dab daan ñëw na wane fulla wane fayda, vite fait wane fulla wane fayda, ndax fulla ak fayda moo waral mu bëri dab daan.
Dëgg la. Waaw, Dab Daan ko jiitu ci làmb.
Wax dëgg Yàlla. Mais dab daan daal dab daan waaw, ku bëree ak Mor Kanka xam nga ak yeneen champion yu gën a kawe yoon ñooñu, ndax dab daan moom champion la boo xam ne nii ñëpp xam nañ ko.
Dab Daan bëri na ak Mor Kankang. Dëgg la.
Mais tamit wax dëgg Yàlla bu bëggee ñu dem sa de, mooy loolu noonu.
Bu bëggee ngeen dem si yéen ñaar.
Waaw, fu mu nekk ma jàpp ko daan ko.
Est-ce que xam nga bi nga Mor daanee dafa arrière woon, ñu bëri naan bàyyi na wala bàyyil, fekk boobu mi ngi préparé di defar waat. Bi mu ñëwaatee gis nga ko retour bu am solo la def.
Waaw.
Vite Fait nekkoon ci ay dynamique de victoire, mu ñëw ne ko dinaa la jaay expérience, bëreeg yow daan la waaye dooma daan. Far ñoom ñaar ñu mujjee match nul. Est-ce que nga affronté ak moom, expérience boobu du ñëwaat ci sa kaw?
Ah waaw, en tout cas daal li may jooy mooy làmb ji mën a taxaw, mais combat bi daal su taxawee sarax ndonga daara lay doon baa mu tibb ak dooleem.
Baa mu tibbeeg dooleem.
Waaw,
Bu tibbeeg dooleem ñu fekk fa ak dooleem nag weñaar loxoom jarga ndoog moom.
ma ne la dama lay wax, xam nga sëñ Abdoulaye da daan wax naan bul di wërib xeex, mais bu ñëwee def si pëseef.
Dëgg la, bul di wër, bu ko wëri.
Ñun duñ wër, bul wërib xeex, bu ko wëri bu ñëwee def si pëseef, mais ñun duñ wërib xeex, mais heure bu dikkee dañ si def pëseef.
Waaw, def ci passif. Allahu akbar, laa ilaha illallah.
Waaw, ñun si loolu la ni dox.
Waaye Tapha Tine waay, kon de kon daal man fi mu ne su ma déggee ni ngay waxee, amul benn adversaire boo xamante ni bàyyi nga ko ci làmb ci.
Waaw, noonu la fa demee. Déggoo li ma la wax, man na doon sun sama naataango rek. Wax dëgg Yàlla boo doonee sama naataango, maa yow ñu war a jëflante rek dañuy jëflante. Voilà.
En tout cas Tapha Tine, li ñu cërale woon ci waxtu daanaka li ci des bariwut, mais damay dugg si sa tooma Tapha Tine.
Waaw.
Tapha Tine di yaakaar Bawol, 2005 2006 mu dugg ci làmb, di génération Balla Gaye 2, ñoom Lac de Guiers. Tapha Tine boobu ba léegi ñuy xaar ci moom roi des arènes, indeeku ko. Nga yaakaar ni lan la war a yokk mbaa mu wàññi ko ba roi des arènes ñëw biir Bawol?
Waaw, di sawar a wax foofu rek, ndax Tapha wax dëgg Yàlla làmbam da nga koy gis. Tapha jàpp naa ne tanoor yi gën a ñeme entraînement si mbër yu mag yi si la bokk.
Ndeysaan,
Tapha du ñëw si làmb mukk nga ne kii entraîné wul.
dëgg la.
Waaw, ndax Tapha Tine combat bi mu perte, wallaay la sim ku ma laajoon kayitu kër ma teg ko,
Ku la laajoon kayitu kër
ku ma laajoon suñ kayitu kër ma teg ko, wallaay la sim.
pour jàppoon ne Tapha Tine day daan.
Ndax dama xool gan gi mu pale kaw ak suuf, barke Serigne Saliou Mbacke, billaay wallaahi.
Laa ilaaha illallah.
Tapha Tine ku ne ma woon Balla Gaye daf koy daan, wallaay la sim du ma ko mës a gëm.
Xam ne lu tax.
Ndax doo ko gëm ki la daanoon kay war na laa mën a daanaat.
Non, dama xam ne Tapha Tine moo Non non, ko déggoo li ma la xanaa naar yow doomu yaay.
Gisoo sa gars yi ñu ngi lay muuñ di la reetaan ne parce que xam nañ ni Tapha. Waaw.
Li ma lay wax maanaam nit ki su ngeen nekkee nga di ko seetaan, nga nekk guddi ak bëccëg, da nga xam li nekk si moom.
Dëgg la. Dëgg la, micro bi.
Mais dama mën a waat ne Tapha Tine su fekkee ne entraînement moo gën a pare Balla Gaye aller retour. Wallaay la sim.
Ndeysaan.
Mais làmb la kenn xamul lan la.
Dëgg la.
Wallaay la sim. Mais su fekkoon ne coono coono entraînement, yaa ngi dégg, ak ay daj ay coono mooy maye ndam, wallaay la sim, Tapha Tine mbër du ko daan si làmb ci.
Ndeysaan. Dëgg la.
Billaay wallaahi.
Champion la.
Waaw, mais làmb nag dafa doon loo xam ne nii daa bari ay ruq. De ruq boo si bàyyi rek, ruq boo si bàyyi rek day feeñ.
Dëgg la.
Waaw, ndax làmb jooju ñëpp gis na ni mu fa demee. Waaw, mais àdduna loo gis lu ne dalay jàngal.
Dëgg la.
Waaw, ndax jàpp na ne jóge nañ bis boo xam ne nii bis bu naqari waa Bawol gépp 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 la.
Ndeysaan.
Kon man jàpp naa ne heure suñu amaatee combat ak combat comme si man di doon, yaa ngi dégg, man jàpp naa ne fépp foo xam ne nii ruq la rek foofu noonu gars yi war nañ koo mën a fat.
War nañ ko mën a fat, mais ñu bëri nañ Tapha Tine dafa bàyyi cosaanam lu jëm ci wàllu Bawal, ndax daanaka basam fa la ko daan defee lu jëm ci wàllu préparation mystique, mais dafa xaw a soofantal combat bi ci wàllu ñaan ba tax li ko dal dal.
War. Waaw, xam nga benn côté ñun duñ si mën a sori ndax ñun côté mystique moom doxuñu fa.
Dëgg la.
Mais Tapha Tine jàpp naa ne moom fi mu doon dem Bawol ba tey yaakaar naa mi ngi fay dem. Wax dëgg Yàlla. Waaw, mais làmb dafa doon làmb yoo xam ne ni tey jii combat ñun bëri ndaw yi sax suñ dee bëre tey jii bu ñu amoon cinq sëriñ, suñ amaatee combat dina indi sept sëriñ.
Dëgg la. Day yokk.
Day am façon làmb yoo xam ne ni tey jii loo gën di dem rek sa sëriñ di gën di yokk.
Waaw, ginnaaw gi gën a yaatu.
Waaw, sa ginnaaw di gën di yaatu. Mais bul jàpp ne yenn combat yow fa nga doon yem rek fa nga yem.
Fa nga yam, da ngaa war a dépasser loolu, lu gën a wóor te dëgër.
Da voilà, da nga war a dépasser foofu noonu. Waaw.
En tout cas Tapha, fi may terminer ak yow ci benn question bu gàtt la. Fan yi passé Tapha Tine def na benn sortie dal ci kaw Père Khadim Samb. Nee na Père Khadim Samb combat bi Tapha Tine, nee na moom Tapha Tine bi mu jëlee avance dafa yëkkati am lum comp jox ko Bada Jonn, ne ko joxal ma Père Khadim Samb. Mais gis nañ bi combat am bi demee ba ci biir communication Père Khadim Samb yëpp dafa waxee noo xamante ni comme si que Balla Gaye 2 la faral, comme si que Tapha Tine mosu koo defal teranga. Waaye Tapha Tine donte nee na loolu toppeewu ko dara, mais métti du na ko loolu. Lan nga ci wax?
Waaw, xam nga tamit Olof Njaay da ne nit ki looy seede lu ne na nga ko fekkee, dama fekke tamit bakkan lay laaj.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla ñun Tapha leen dund si moom, wax dëgg Yàlla alalam boolewu ko ak nit. Da xam naa ne loolu su ko waxee lu mu def la.
Dëgg la, wax na ko.
Ndax Tapha combat bi passé, combat bii nii passé laa la wax, chaque jour laa la wax, chaque jour bépp mbër boo xam ne yaa ngi fay ñëw di contact, Tapha Tine buñ paree moo lay jox reer ak paas nga dem ñibbi.
Wal fajiri la ko wax. Kon man boo amatee combat, est-ce que du ma ñëw jàppale ko ci contact
Ba combat bi jeex, wallaahi la sim, ba combat bi jeex laa la wax de. Billaa wallaahi, chaque jour laa la wax, chaque jour, chaque jour Tapha day génne di joxe chaque jour.
ah grand sax du am ci reer bi? Ah, day génne di joxe, mais est-ce que du lim jox Père Khadim Balla dafa ñëw turu fële loolu te xaalis waxul dëgg.
Waaw,
Xam naa mu jox ko exemple laa joxe nag, mu jox ko 500, Balla Gaye jox ko 10 000, dafa am différence.
mais voilà,
Est-ce que du am différence foofu xaalis xam
xam nga dafa am ñoo xam ne ni gis nga xaalis bu la fëkkee rek, bu la fëkkee rek sa ngor dafa des.
Dëgg la. Kóllëre moo ko ëpp solo.
Xam nga sëñ Abdoulaye dane bu ne nit jaana ngorom seede Yàlla danaan amu ko woon ngor, kenn du ko am di ko jaay. Yaa ngi comprendre? Mais Xaadim Samb dafa doon doomi Bawal. Yaa ngi dégg?
Kon moom Bawol Bawol la.
Doon bawal bawal. Xaadim Samb doon bawal bawal pire, kenn gën Tapha Tine gënu koo doon bawal bawal.
Ndeysaan, waaye xaalis waay. Eh, laa ilaaha illallah.
Yaa ngi comprendre? Moom bu Tapha Tine amee combat, même bu yëkkatiwul woon dara jox ko sax, dafa waroon a ñëw boo Tapha Tine da xam ne Tapha Tine bu jëlee ndam yóbbu ko Bawal, ndamu waa Bawal gépp la.
Dëgg la. Jàpp ci. Bawol. Dëgg la.
Mais ñun dañoo dëkkee si côté boo xam ne nii maanaam chaque jour xam nga lu ne xaar diw ñëwal jàppale ma. Man dama jàpp ne tey ji exemple bu ñu wut dara benn affaire di ko xëccoo di ko yóbbu Bawal, waroo xaar ku la woo si nga bokk.
Ci nga bokk. Dëgg la.
Gis nga nit ki loo bokk lu ne waroo xaar ku la si woo.
Waroo xaar ñu la ci woo.
Waaw, chaque jour da ngaa war a ñëw dooleel sa dëkk.
Tapha Tine kontaan naa. Ñëw jàpp ci.
Mais dafa bari ñoo xam ne ni tey jii man xaw ma ay daw làqu lan, xaw ma dañoo gëmu seen bopp, xaw ma ban saaru nit lan.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Ndax bu yàggul nii rek Fallou Ndiaye am na benn lu mu wax, maa ngi dégg ay saaru xaw ma ñooy ay promoteur lan, xaw ma lu doon.
Waaw, c'est dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Nit da ngay gëm sa bopp, nit da ngay gëm sa bopp. Yow mënoo ne Bawal nga juddoo, sa yaay mi ngi Bawal, sa baay mi ngi nekk Bawal, ah Xaalis tax ngay jaay sa ngor. Fii kuy jaay sa ngor, kuy jaay sa ngor, yaa ngi dégg, ngir xaalis, bu xaalis bi jeexee da nga ñëwaat say mbokk de, bu boobaa gàcce dina la rey.
Dëgg la.
Waaw, ndax mara naan kum taxa naan fóotit, billaahi bu rëbina ubbee nga rus.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñun xaalis fukkuñu. Xam nga ñun luñ gëm, ñun bawal bawal lan.
Deret bi.
Yaa ngi dégg, ñun deret ji moo ñu tooñ. Ñun loolu lan gëm.
Am na solo.
Waaw, gëmuñu nag koo jàpp ne yor nga xaalis ba nga jàpp ne ñun mën nga ñëw fëkk wala dara. Ñun gëmuñu yooyu. Ñun suñ ngor ak suñ dignité moom moo ñu gënal lu ne. Yaa ngi dégg, ñun wéet gore wéetali ko gore da dañuy jàpp ne lu am lu ne Yàlla la.
Dëgg la.
Ndax fii koo fi gis mu yor rek, jàppal ne kenn moo ko may, muy rabbu sama waate walardi. Moom mooy borom lépp, yor lépp, da du jeexal dara. De képp ko may ba nga jàpp ne li nga yor yow yaa ko moom, Bis mën na koo jot mu ne ko ciix jox ko keneen ki ko yoyoo.
Du jeex. Lancé de lelo.
Voilà.
En tout cas am na solo, mbokki Jàmmaarloo TV, mi ngi noonu, xale la Tapha Tine. Promoteur yi, ah, Père Sowru Fall mooy ménagère am, ñëw leen jox ko combat ndax bëgg na laale tamit, ah, ci combat yi nga xamante ni jot na taxaw. Loolu ñu ngi koy lancé waat bu baax a baax, ndax su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex. Yaakaaru Bawol, yaakaaru Kër Massar, yaakaaru Médina, gox yooyu yëpp dañ koy topp di ko jàppale. Kon lépp lu ñuy wut ci mbër, ci salañ-salañ, ci xeex, ci bëre, ci jom ak fulla ak fayda, Tapha Tine numéro 2 bu Bawol daf koy def. Tapha Tine, su ma la nee looy tàggatoo, loo may wax?
Waaw, di santaat gërëm rek, di santaat mafia bépp, sama gars yi, maa leen di siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Wax dëgg Yàlla, gis nañ taxawaay bu baax a baax, ndax ñu ñëpp dañoo nekk si entraînement de man maa tax ñu dagg ko ñëw assister affaire yi. Di sant waa Kër Massar gépp, di sant fans club Tapha Tine numéro 2 bépp, di sant fans club Tapha Tine numéro 1, si président Ilimane, ay Siga Jonn, ay ñoom Baye Fall, gars yooyu yëpp. Waaw, mais nag di siyaar sama ñaari jàmbaar yi, dama yor ñaari jàmbaar yoo xam ne nii mënu ma leen a bañ a sant, ku si man le Bamba El Capo.
Bamba borom Italie.
Voilà, Bamba El Capo, Ibrahima Kanté.
Bamba Kiri Diallo.
Ñooñu Waaw, ñooñu dañoo doon nit ñoo xam ne ni tey jii, wallaay la sim combat Tapha Tine, man des fois sax xam nga lan laay am, Tapha Tine damal nga xool adversaire bi retourné, man loolu laa si am.
Baaro.
Sama combat lépp ñoom ñoo koy def.
Ku baax la.
Yaa ngi comprendre?
Taalibe Sëñ Tuubaa.
Waaw, ndax su ma xasee am combat, ñoom ñooy génne xaalis di ma jox. Yaa ngi dégg, bu tikkee génne ñoom ñoo koy jënd.
Bamba.
Yaa ngi comprendre? Di sant tamit waa mafia rompe guy gépp. Waaw, waa mafia tibb sotti bi.
Bu sotti.
Waaw.
Avion yi.
Waaw, ay ku si mel ne ay ñoom Seexuna, ñoom Moustapha, gaa yëpp ñu ngi leen di siyaare, di leen sant bu baax a baax. Waaw, di sant sama mafia maire yi. Yaa ngi dégg, ku si mel ne maire Fatine, ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, su ma amee combat, waaw, dañ si jàpp, ñoom ñooy togg añi, ñooy dem jël seen xaalis dem ndugg ndugg mi ñëw. Xam nga, doon ma laaj dara. Wax dëgg Yàlla, yooyu yëpp ñoom ñoo koy def. Yaa ngi comprendre? Di sant sama gars yi nekk Bawol, ku si man la Sidi Baye Fall. Yaa ngi comprendre? Sama Baye Fall borom jëñu urus li doon sama doomu nday moom it, wax dëgg Yàlla, di sonn si man. Kooku nee na ma yow yaa ma téye si làmb, mais kon ba tey bàyyi naa. Yaa ngi comprendre? Di sant gars yi yëpp, ku si man la ñoom ku si Tafa Ndiaye, gars yooyu ñëpp, waaye ko liit Bawal mbooloo bi. Yaay sama doomu nday ay ñoom Paul bu xojil, gars yi yëpp ñu ngi leen di siyaare. Waa école liñ Joogo Ja, xam nga, di ñaanal champion yi fa nekk am combat, ku si man la booy ñaay sama rak ay les deux fils de doomu Mbàkke, ñoom fils de Ndula, gars yi yooyu yëpp, xam nga, dañoo war a bëri la 31 décembre, gars yi yëpp. Waaw, ñu ngi naan leen nekk leen si waare rek, ñun ñoo ngi ñëw. Waaw, maa ngi bëgg gars yëpp nag, xam nga, sama gars yëpp, di leen siyaare bu baax a baax.